Kon sëñ Fallou, waxtaanee góor yàlla googu rek, dañuy daal di doore ci lenn ci cosaanam. Bu ñu waxee cosaanam, mooy askan wi ko suñu borom tànnal ak gane jamonoom ak lenn ci am njàngam, laataa ñuy ñëw ci digganteem ak Serigne Touba Xadim Rasul.
Jërëjëf sëriñ Mor Absa Lo, su moo da ko taw féexale mu feeñ jamono, mu feeñ ci askan wu yaatu, askan woo xam ne dama doon wax, bu ma doon wax kat mooy si Mor Absa, dama la mooy mbokkum Sénégal, ndax askan wi mu bokk di askanum ndaam, mboolem ñi baax ci réew mi rek bokk lañ ci askan woowu. Mi ngi feeñ jamono dëkk bu ñuy wax ndaam gu rëy. Ndaam googee maamam moo ko sanc, ndax sëñ Mor Absa mi ñuy waxtaane kenn moo dox diggam ak gaydeel, muy waajuram di suñu am satuloo, te bari na ñi sant loo ñu baree bari ñi leen dàkkantal ci gaydeel. Kon gaydeel ndaam googu dañoo yàgg nekk ci diine, di jàng ak di jàngal ak di dundi seenu ñaq, muy askan wu suñu borom barkeel, boo xam ne boo doon seet yoonu murit di soot tarixa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñoom ñëpp koo ci seet dana am bokk goo xam ne dana ko bokk ak waa ndaam. Ndaam googee nag ci la sëñ Mor Absa feeñ jamono ci dëkku maam ku ñuy wax Amsatu Lo mooy waajuram. Amsatu Lo moom a gaydeel mooy waajuram, gaydeel moom a aale mooy waajuram. Ñu bokk ci bokk yu rafet yu sell cosaan, yoo xam ne lépp seen lépp diine la. Ndaam mu ngi nekk boori Kébémer, boo jubee Kébémer 20 kilomètres fi ñuy wax xaya, nga xam ne mboole maam yi sant loo foofu lañ féete. Foofu la gën a jamono ci 1862 tàmbali nag am njàng, ndax waajuram di Sëñ Amsatu Lo ab liggéeyam moo nekkoon jàng ak jàngale, ndax ñoom ñi ci diine leen seen cosaan yëpp ci loolu la nekk. Ba mu feeñee jamono rek ba tàmbalee mata dal jàng, la ko waajuram dugal ci daara ja tàmbale koo jàngal. Ñu defar mu defar ko it li doomi soxna yi def, mooy boo jàngee li nga war a jàng yëpp, jàng see xeeti xam-xam, nga def nga laxas wër fépp foo yaakaar ne war nga fa mën a yokk sa alliwa, nga yokk ka fa, ndax loolu moo nekkoon seen cosaan. Waaye ba mu jógee ci waajuram woowu, jàng li mu war a jàng si alxuraan ba mott ko ak xeeti xam-xam yi, daara ji nga xam ne moom la mujj rek mooy daara yi sëñ ma xali bàyyi xaali ma jaxati kala. Foofu it diir bu néew la fa am ba nga bàyyi xaali seetee seet ab xam-xamam, seet ni mu ko déggee, lam ko wax mooy ba ngaa delluwaat sa waajur wa, li mu bëggoon si yow lépp am nga ko. Mu soo ko wàññikuwaat nag ñëw si ndaam gu rëy googu si kër waajuram Sëñ Amsatu Lo, di jàng ak di jàngale, di ko jàppale si liggéey ba. Loolu it bi mu koy def lu jiitu mi am 20 at, mboolem xeeti xam-xam yépp taxañ na ko ba dellusiwaat kër waajuram, toog di jàng di jàngale, di xaar nag, di sàkku nag képp koo xam ne dina ko mën a àggale suñu borom subhaanahu wa taala, parce que lim namm si suñu borom ak li muy yëg si yaramam, dara mënu ko koo may lu ko àggale suñu borom. Mu toog sa daara jooyu nag di gëstu nag képp koo xam ne dana ko mën a àggale suñu borom. Kon daa mel na cosaanam noonu la demee woon foofu si ndaam.
Jërëjëf sëñ Fallou, mu nekk askan wu tànneefu, ndax wax nga ko te itam lu siiw la ci taarix. Askanu ndaam bu ñuy tudd kenooy islam ci biir Sénégal wala Afrique sowu jant, kenn du leen fàtte, te taxawaay bu am solo lañ ci taxaw. Kon bu yàlla dogalee sëñ Mor Absa suñ borom boole ko ci askan woowu, ñu jàngal ko fan ko war a jàngale, kon mel na ni suñ borom waajal na ko laata muy gisanteeg sëriñ bi. Kon ci foofu la ñuy duggee rek ci ñaareelu laaj bi, muy sëriñ Mor Absa Lo bokkoon na ci kàngami sëriñ bi, bokkoon na ci mag ñi nga xam ne nii liggéeyal na sëriñ bi ba làq ay ngërëmam, waaye bokk ci ñi nga xam ne nii sëriñ bi wóolu woon na leen lool. Waxtaan wi dina ko indi. Kon buñ bëgg na xam relation ak sëriñ bi, maanaam digganteem ak sëriñ bi, naka la ko gisee, fan la ko gisee, ñu door a dugg nag ci yeneen yi nga xam ne nii xëy na digganteem ak sëriñ bi buñ ko toppoon rek mat na sëkk jataay, waaye buñ bëggee xam ci yan anam la gisante ak sëriñ bi, loo ñuy leeral.
Jërëjëf. Xam nga jamono yooyu nga xam ne si la nekk ndaam nag, nekk si daara ji di jàngale, ci jamono yooyu la sëriñ bi woote bu siiw boobu si Mbàkke Kajoor. Woote boobee nag, ba mu ko wootee, ba mu duggee nopp si Mor Absa, mu nekk si kër waajuram, la def yitteem jëpp jóg fekk sëriñ Tuba mi nga xam ne woote na woote boobu. Si la tàggu nag waajuram, jóge ndaam ñëw Mbàkke Kajoor. Bi muy ñëw Mbàkke Kajoor ji jaayante si sëriñ Tuba, dafa fekk sëriñ bi waaj ngir jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Moo tax bari na tawféex yu ko suñu borom defal, mooy sanc yi sëriñ bi sanc yëpp da see ànd ak moom.
Ndax bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ba nuyoonteeg sëñ bi, ba mu laaj ko lim ko laaj, ba mu jaayanteeg sëriñ bi, daa fekk sëñ bi nekk si waajtaay ñëw Mbàkke Bawol. Bi sëñ bi di ñëw Mbàkke Bawol, sëñ Mor Absa si la bokk. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol it, jóge Mbàkke Bawol di sañcu Daaru Salaam, mag ña àndoon ak moom, sëñ Mor Absa si la bokk. Bi mu jógee Daaru Salaam it di sañc Tuubaa, sëñ Mor Absa si la bokk. 17 yi nga xam ne boo demee si nettali bi soxna Fat Ja, 17 yi nga xam ne ñoo njëkk fa naan ak sëriñ Tuubaa Tuubaa, 17 yooyu si sëñ Mor Absa bokk. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi wër na barab bi ba gis ko, dafa jox ndigal 17, 15 yooyu ñu am fu ñu toog di ko xaar. Ñaari nit la ànd moom sëriñ bi fanaan si ron bépp googee nga xam ne mooy fi barab bi nekk tey. Ñaari nit ñooñu ma àndoon si bépp ga fanaan fa ba bët set, kenn ki sëñ Mor Absa la. Loolu boo demee si waxtaani soxna Fat Ja da nga si fekk ak yeneen mag yoo xam ne bind nañ ci taaxi Tuubaa. Kon foofee ñi sëñ bi njëkk a àndal Tuubaa, njëkk fanaan si bépp ga, sëñ Mor Absa si la bokk. Foofe la nekk yi nag ak sëriñ bi di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba ni ko sëriñ bi gërëmee ci jamono yi nga xam ne mooy ngërëm lu mujj, ngërëm lu yaatu loolu nga xam ne sëriñ bi dafa boole woon ci ay taalibe yu baree bare, gërëm leen ko. Mu war a tasanteeg feeñu jamono Cheikh Mamadou Lamine Bara si mu weer wi ñu nekk di rakkaat ji gàmmu wii ci 28 ya ña sëriñ bi woowoon, wax leen na leen ngërëm la Yàlla li ngeen wut gan gi àndaale na ko, sëñ Mor Absa mii si la bokk. Xam nga sëriñ bi bi mu wootee loolu ba wax leen ko nag, dafa am ñoo xam ne di leen jox ndigal ñu delluwaat seeni dëkk nekkal fa sëriñ bi. Am ñoo xam ne dafa soppiwaat liggéey bi doon liggéey ci daara ji, am yeneen cër yu mu leen cërale. Ñam joxoon ndigal nag ñu delluwaat ci daara ji, delluwaat ci seeni kër, di dox seeni kër, di ñëw sëñ bi. Sëñ Mor Absa mii si la bokk. Sëñ Mor Absa si gàttal ànd na jébbalu na ba am 10 at ak nangam, sëriñ bi soog a dem ci géej gi.
Macha Allah, mu nekk tawfeex goo xam ne nii sëñ Mor Absa am na ko. Ndax wax nga ko ci atum 1301 ba mu wootee ca Mbàkke Kajoor. Moom bokk na ci ñi nga xam ne nii jëkk nañoo wuy si. Ànd ak sëriñ bi jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, ni nga ko waxee, ba sancub Tuuba. Kon loolu tawfeex la goo xam ne nii mën nañ ne ca góor Yàlla yi jëkk a jaayante ca la bokk. Wax nga ko léegi itam, ñu toll ci weer wi nga xam ne nii ci la amoon ngërëm ak yenn ci ay góor Yàlla, muy weer wi ñuy fàttalikoo Cheikh Mamadou Lamine Bara ca Mbàkke Kajoor. Xam naa ne ci ayu bés bi sax lay doon. Ñu ngi ciy profité di ziyaare mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp. Noonu la nekkee ci sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko. Waaye foofu dañ fiy desandi. Ndax wax nga ko léegi, ànd na ak sëriñ bi 10 at, sëriñ bi door a dem ci tukki bi. Bi sëriñ bi ñëw itam fekkaat ko mu wéyal ab liggéeyam. Ba xëy na étape bi nga xam ne wax naa ko ci sama njalbeen, moo gën a siiw wala bokk na ci li gën a siiw, mooy étape bu Ceen Jolof. Kon bu ñu bëgg a xam diirub sëriñ Mor Absa bi mu nekkee ak sëriñ Touba, taxawaay bu am solo boo nga xam ne ni taxawoon na ko ak kóolute ak digganteem ak sëriñ bi ci jëflante, loolu itam lan la ci taarix indi?
Waaw, xam nga bi sëriñ bi mu delluwaatee ndaam nag, xam nga si jamono yooyu diir bu néew lañ ci teg rek sëriñ bi am mook tubaab bi yóbbu ko si géej gi. Xam nga bi sëriñ bi dem si géej gi, seex yi nga xam ne da leen defaroon ba noppi moom, ñoom ñëpp da leen boole maam Thierno Ibra Faty muy seen jëwriñ. Ñoom boole woon ak maam Thierno Ibra Faty, sëñ Mor Absa mi si la bokk. Diir bi li sëñ bi nekk si géej gi, addi yi jëm daan yót maam Thierno la ko daan yót. Bi Yàlla dogal nag sëriñ bi ñibbisi si 1902 si Kasasi, ñëw si réew mi. Sëñ bi mu jógee Ndar ñëw na Sànnoosi. Sànnoosi moom ndaam genn la, ndax ndaam ñoom ndaam gi sëñ Mor Absa dëkk moom la fa ndaam gu rëy. Mboolem ndaam yëpp si ndaam googu la bàyyi ko. Day def ku fa nekk ba nekk mag sanc ab dëkk, tudd ko sa turu dëkk, tudd ko ndaam. Moom la ndaam Sànnoosi, ndaam nangam, ndaam nangam. Bi sëñ bi ñëwee Sànnoosi moom ndaam benn la. Si ma fekk na ko fa, mu jokk fa ay barkeel yu baree bare yoo xam ne mooy sëriñ cëb géej, mooy barkeel mu jóge si géej gi. Loolu jàll continuer ba ni sëriñ bi ñëwee Touba ba 1903 mu delluwaat gànnaar. Waaw, bi mu demee gànnaar nag si 1903 nag, ba sëñ bi daan yónnee gànnaar ay ndaw, xëy na bu nee ba si biir gànnaar gi danañ ko indi. Waaye ba sëñ bi jógewaatee gànnaar moom ba ñëw war a dem ca yéen, sëñ Mor Absa mii la yónni woon mu woolu ko maam Thierno ngir mu fekk ko Ndar, ngir mu mën a dem ci yéen dafa barab yooyu nga xam ne moom la fa liggéeyoon, muy këru Daaru Xudóos gi ak këru Daaru Raxmaan gi. Bi sëñ bi demee Jolof nag ba sanc kër yooyu ba nekk fa nag, si la sëñ Mor Absa dem nag di siyaar ji Sëriñ bi ba mu demee daa fekk sëriñ bi bind xasida ak Minal Àq. Xam nga Minal Àq yi moo tasee ak feeñuk jamono si Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ndax si Abdoulaye Mbacke borom dër bi Jolof googu la feeñe jamono si kër googu ñuy wax Daaru Rahman. Moo tax këram googu si Touba mu tudd ko Daaru Rahman, këram gi mu tudd ko Daaru Rahman. Foofee nag bi Mor Absa ñëwee nag si la Sëriñ Touba génne xasida Minal Àq, wax ne mooy sëriñ géej gi, wax ne it ne jubóo na si ak boroomam ba koo gis ko ne da nga am texe goo xam ne ak texe du si topp. Woo maam Ceerno Ibra Faati nag dama bëgg nga wut ku am fulla te am fayda, nga jox ko xasida gi mu won ko mboolem mbooloo mi ba mboolem mi gis ko mu indilaatal ma ko. Bi mu waxee lool nag si la ko maam Ceerno Ibra Faati na ko loolu day sëñ Mor Absa mi mën na ko. Mu ne ko ak sa nañ ko jox sëñ Mor Absa. Sëñ Mor Absa bi mu ko joxee xasida googu nag ci la dugg si biir kër gi nag, taxaw si lu sori kaw, wut mbooloo moo xam ne dañuy wër kër gi ba wooyu nit ñëpp ba ñëpp tase si penc mi si kër gi. Nit ñi moom li seen liggéey mooy wane na xasida kayit gee ngeen gis mbind mee Sëñ Tuubaa nee na koo gis maam su mbam na la may ak texe goo xam ne ak texe du si topp. Ba sëñ Mor Absa duggee si biir ñuy woote ñëpp di xool mu nekk si biir, nit ñi nekk si biti, ba ñëpp xool la àq ba mu àgg la àndaat ak maam Thierno ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa. Maam Thierno wax sëriñ bi na ko la nga waxoon de def nañ ko da nga ko waxee woon, ñëpp gis nañ ko. Mu ne ko ak saa si la Sëriñ Tuubaa nag fab mi na àq boobee jox ko sëriñ Mor Absa naka man nga koo barkeeloo. Kon minal àq bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk bind ci loxo sëriñ Mor Absa la ko teg. Tey boo demee dëkkam bee ñuy wax Ndaam Busra, doomam moo fa nekkoon ku ñuy wax sëriñ Moustapha Lo. Tey ji doomam ji di wax sëriñ Cheikh Lo moo fa nekk, yàlla nag fi yàlla yàggal, moo fa nekk. Boo fa demoon da nga gis xasida googu. Kon minal àq bépp boo gis rek si minal àq boobu la ko jóge lañ ko jëlee. Ndax fi ne boo demee Ndaam da nga gis minal àq ba bi Sëriñ Tuubaa bind, gisaat minal beneen minal àq boo xam ne maam Ceerno Ibra Faati moo ko sotti, moom bind ko. Kon day mel ne minal àq bi dox si yoonu murit, ndey ja sëñ Mor Absa la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon. Minal àq boobu it nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku sëbët dal nga am texe goo xam ne ak texe du si topp. Kon loolu tawfeex la joo xam ne suñu borom defal na ko sëñ Mor Absa ci daraje Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy minal àq boobu nekk ndam.
Mu nekk tawfeex boo xam ne nii ni nga ko waxee léegi rek, ñun am na benn bi sax dem nañ ba ziar fa. Ñuy waajal màggalu Ceen Jolof daaw wala daaw jëkk te ñu tuddee woon ko sëñ Mor Absa. Demoon nañ fa ba gis ko ci suñu bët.
Sëñ Cheikh woo na ma wax ma ko waaw.
Mu nekk tawfeex gu am solo goo xam ne nii ñu ngi ciy fasaale mbooleem mbokki murit yëpp. Waaye bu ñu desandee ci diggante Sëriñ Mor Absa ak Cheikhul Khadim, wax nga ne ca gànnaar ga, xam nga sëñ bi bi mu jógee gànnaar ci la daal di ñëw Ceen Jolof. Gannaaw Ceen Jolof door a dem Njaareem. Diggante boobu muy étape gànnaar bi ak Njaareem. Loolu itam bëgg nañu nga waxal ñu tuuti rek taxawaay bi nga xam ne nii sëriñ Mor Absa amoon na ko ci wetu sëriñ bi.
Jërëjëf. Xam nga bi sëñ bi demee gànnaar, sëñ Mor Absa dafa amoon benn taalibeem boo wax sëñ Mouhamadou Mbacke. Sëñ Tuubaa moo ko boole woon ak moom, mooy waajuru sëñ Cheikh Mbacke moom nekkoon daara kaamil Njaareem, di mbokkum sëriñ bi. Sëñ bi moo ko boole woon ak sëñ Mor Absa. Sëñ Mor Absa bi sëñ bi nekkee gànnaar daa wut ay xéewal ay ak ndawal, defar ko ba mu wow, wut cere weer ko ba mu wow, ñu daaj ko si ay kees yi dénk, jox ko ay nit ñi yenn ko di ko yóbbu xumaag di ko jot sëñ Tuubaa. Sëñ Mouhamadou Mbacke moom moo ko daan jiite. Bu ko yóbboo, bu ëllëgee bu ñibbisee, bu toogaatee ab diir ñu demaat. Ban àggee nag si 1905 ci xaama jeg sa si 1323 si gàddaay gi, bi sëñ Mouhamadou Mbacke demee gànnaar ba gisante sëñ bi jox ko addi sëñ Mor Absa jooju, sëñ Tuubaa daa bind benn leetar jox ko sëñ Mor, jox ko sëñ Mouhamadou Mbacke moom ne ko boo nee joxal ma ko Mamar. Bi mu ñëwee ba mu ubbee leetar bi dafa fekk sëñ Tuubaa bind si ginnaaw bi mu ko nuyoo ba noppi du ko wax na ko damaa am si yow yitte joo xam ne du ma ko bind, du ma ko yóbbante. Damaa bëgg maa yow ñu jàkkaarloo, ngay wax may dégg, may wax ngay dégg. Kon soo jotee sama lettre bi da nga def sa yitte yëpp ci fekk ma fii si xumaag. Lettre boobu nag bi nga xamante ne yàlla dogal na sëñ Mor Absa jot ko, si la def yitteem yëpp nag, jóge ndaam gu rëy dem xumaag fekk sëñ Tuubaa. Si la ànd ak sëñ Mouhamadou Mbacke moom nga xam ne moo andi woon lettre bi ak yeneen ci taalibe yi, ñu dem xumaag fekk fi sëriñ bi. 3 fan ci maamu koor mooy dëppoog bis bi ñuy màggal. 3 fan ci maamu koor si 1905 ci xaama jëg sasin 1323 si gàddaay gi, bisub àjjuma ginnaaw tàkkusaan la sëñ Tuubaa gisante ak sëñ Mor Absa si xumaag.
Bi mu nuyonteeg Sëñ Tuubaa nag ba Sëñ Tuubaa laaj ko njaboot gi yëpp, Sëñ Tuubaa si boppam dafa wax Sëñ Mor Absa na ko fu say at toll? Mu nekk am naa 41 at. Mu ne ko ndax xanaa ànd na 20 at? Mu ne ko waaw da Mbàkke, ndax Sëñ Mor Absa bi mu ñëw Sëñ Tuubaa 21 at la am.
Macha Allah.
Kon bu fekkente ne ay atam dem na si 41, kon day mel ne bi mu jébbuloo ak bi mu demee xumaag 20 at la. Moo tax bi mu waxee Sëñ Tuubaa na ko am naa 41, Sëñ Tuubaa dana ko ndax naa ànd na maag yow 20 at? Mu ne ko waaw da Mbàkke. Mu ne ko Mor Absa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko 20 at yi ñu ànde gërëm naa la si ngërëm loo xam ne suñu borom nangu na ko ba lépp lu la fàdd woon ngërëm lii dana ko indi teg sa kanam, lépp lu nekk sa kanam it ngërëm li dana ko xëcc ba teg sa loxo. Dana 20 at yi gërëm ngi ma si ngërëm suñu borom nangu na ko ba nangu waale 21 at yi nga amoon soog a ñëw si man.
Macha Allah.
41 yi nga am yëpp suñu borom jéggal na la ko.
Allahu akbar.
Daal di koy wax nag tayab da xaal bi ataaba laahu kullaka yaa ahmadu fi haasi dunya wa uxraaka axtaaka yaa xillu kulla suxli mawlaaka wa yajxalal jannata firdawsi maswaaka. Seral nga sama xol, teyal nga sama xol, waaye yàlla dana teyel si, ñaan naa suñu borom mu teyel si lépp àdduna ak àllaaxira. Danaka axtaaka des na la jox yaa xillu yow sama soppe kulla suxli mawlaaka, yow suñu moo ab sa ñaan naa suñu borom lépp loo ko laaj mu jox la ko, te ñaan naa suñu borom àjjana yi firdawsi mu nekk sa wàccuwaay. Loolu sëriñ bi mi ngi ko wax xumaag ci 1905 ci xaam ak jëg sësin 3 fan ci maamu koor. Loolee nag ba nga xamee ne sëriñ Tuubaa wax na ko sëñ Mor Absa, sëñ Mor Absa dafa sant foofa yàlla ci kanamu sëriñ Tuubaa, sant sëriñ bi. Cant googee nag sëriñ Mor Absa santoon sëriñ bi ci kanamam, sant ko yàlla, sant sëriñ Tuubaa ci kanamam. Cant googee la njabootu sëñ Mor Absa gii di sant la sëñ Mor Absa sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral bis bi ñuy wootee njaareem ci 23 novembre bi war a dëppoog 3 fan yi maamu koor. Kon cant ga
Xam naa bala ñoo ñëw ci màggal gi, dañuy des rek ci digganteem ak magi taalibe yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekkoon ci ron keppaaru sëriñ bi. Ndax dañuy dégg ñu koy faral di wax ne sëriñ bi daana soññ mag ñi, saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine. Dafa mel ni kon am na sëriñ bi melokaan woo xam ne ni defoon na ko ci ñoom ba ñu amoon diggante boo xam ne ni diggante bu jaxasoo la. Ba nga xam ne mag ñi képp ku ci gis sa moroom rek day mel ni sëriñ bi ngay gis ci moom. Kon bu ñu bëgg a xam lenn ci relation wala lenn ci nekkin diggante sëriñ Mor Absa Lo ak mag yi ñu baax ñi mu nekk ndawoon ci sëriñ bi, diggante boobu nam la meloon ba tey ji sax mel na ni ñenn ci njaboot yi, njaboot yi sax ñu ngi koy dundal. Diggante boobu itam bëgg nañ nga dikkal ñu ci ngir ñu mën ko barkeeloo ci waajtaayu bis bi.
Jërëjëf. Xam nga sëriñ bi ni nga ko waxee, maanaam seex yi moom kenn ku ne sa morom Sëriñ Tuubaa nga naan xool si moom. Ba relation bu yoonu murit seex yi yëpp ñoo boole woon seen bopp, kenn ku ne di xool jëmmi sëriñ bi sa jëmmi morom. Moom nag ñi nga xam ne moom la si gënoon a jaxasool nag si jiitu mooy maam ñi ko Sëriñ Tuubaa boole loon. Ndax sëriñ bi dafa woon maam Thierno Ibra Faty, woo sëriñ Daam Abdourahmane Lo, woo sëriñ Mor Absa, ne leen yéen ñett ñii na ngeen fasante kóllëre ndax yéen a bokk nganu àjjana. Daa di bindi jamaxa, jiin gi mooy Ceerno, miim gi mooy Mor Absa, xëyin gi mooy Abdourahmane. Kóllëre googu nga xam ne nag Sëriñ Tuubaa moo ko wutaloon mooy kóllëre gi gënoon na yaatu si moom, gënoon na dëgër si moom. Te it nam ko waxee ne sëñ bi waxe woon ne yéen ñii na ngeen fasante kóllëre ndax yéen a bokk nganu àjjana, seenu dem it noonu la demee. Ndax maam Ceerno Ibra Faati alxames si yor yor la dem. Bin demee ba si àjjuma si guddi la sëñ Mor Absa dem. Bin demee ba si talaata it la sëñ Daam Abdourahmane Lo dem. Moo tax boo demee sa wolofal ba sëñ Moussa Ka di la wax ne maam Thierno wàcc na ba fa sëriñ Daam, sëriñ Mamar Absa ñoo ngi nuyoog Daam. Kon ñoom ñett ñi leen Sëriñ Tuubaa boole woon ne yéen a bokk nganaw àjjana, noonu la demee. Ndax kii alxames la dem, kii àjjuma si guddi, kii talaata si genn ay bis gi. Ñooñu mooy kóllëre gi nga xam ne moom moo gën a yat si kóllëre gi. Ndax moo tax sax fii ne bi sëñ bi joxee 1912 maam Thierno Ibra Faty mu sañc Daaru Muxti, dafa wax sëñ Mor Absa na ko na nga dem wet li ji Ceerno, waaye boo demee nag bu ko sori waaye bu ko ñooxu. Fii ne booy dem Daaru Muxti, boo jubee Daaru Muxti 5 kilomètres, boo xoolee sa droite sa gauche Da nga gis benn table bi mbind Ndaam. Ndaam googu sëñ Mor Absa moo ko sancoon, yëpp nekkoon fa doon ngir bañ a sore Maam Cerno. Waaye nag bi sëñ bi ñëwee Njaareem nag, sëñ bi ñëwee Njaareem nag, xam nga si assasine 1330 si gàddaay gi dëppoo 1912, 1500 1912, bi mu ñëwee Njaareem nag ba nekk foofu si résidence boobu, ba sañ ci kër gu mag si Alsasine 1331 dëppoo 1913, sëriñ bi dafa woolu Sëñ Mor Absa pour mu jóge Ndaam ñëw Njaareem fekk si ko, ndax da ko wax na ko damay am si yow yitte yoo xam ne soree gi du mën a nekk, ndax dama lay saxla saa su ne. Moo tax mu jóge Ndaam ñëw Njaareem. Sanc bi mu sanc Njaareem, dëkku woon Njaareem, si ndigal Sëriñ Tuubaa la fa ñëw. Njaareem googu it ñoom fi gënoon a wóllëre mooy ñi leen ñi ko Sëriñ Tuubaa booleen ab liggéey, ndax xam nga jumaay Njaareem bi ñu koy liggéey, xam nga jumaay Njaareem maam fay lu Sëriñ Tuubaa fay woon, fay la ko suñu borom fay Sëriñ Tuubaa si maa yomba mooy bantam yooyu ma bëggoon a dindi, mooy saaxali xayrillah fi maa yomba maa sa axali bi wax li jan ba loxoo tob salaatu max salaami bi alihi wa ashabihi waccal bi si masjidi raxba. Jumaa jooju nag bi sëñ bi demee ba am ndigalal borom tabax ko si 1917, daa wutoon ay jëwriñ, muy ñeenti jëwriñ. Jëwriñ ju mag ji mooy sëñ Issa Diène, moo jiite mboolem liggéey bi. Moo si Ahmadou Ndumbe jox ko ndigalal mboolem kuy bokkum sëriñ bi, lépp loo jox ci jumaa ji si loxo sëñ Ndumbe nga koy teg. Moo sëñ Mor Absa mi jox ko ndigal mboolem maam taalibe laxasaay yi seen addi sëñ Mor Absa mi lañ koy jox. Woo sëñ Balla Fall Dieng, mboolem li ñuy dajale, li sëñ Mor Absa dajale ak li sëñ Mandumbe dajale, sëñ Balla Fall Dieng lañ koy jox. Su ko sëñ Issa soxlaa dem fekk ko jël ko utiliser ko si liggéey bi. Kenn ko nit sëñ Tuubaa daa bindoon si yow leetar jox la leetar boo xam ne bëgg képp gis li ngay def nga xam ne si ndigal sëñ Tuubaa nga ko defee. Ne leetar boobu mu bindoon sëñ Mor Absa, man mii teg naa sama bët. Kon ñooñu mu bokkuloon liggéey bi, ginnaaw wóllëre yee nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa tànnaloon, ñi mu bokkulee wóllëre liggéey bi dafa amaata ñoom wóllëre muy sëñ Issa Diène di sëñ Mandumbe, ndax sëñ Mandumbe bi sëñ Mor Absa te di ñëw di yëbbule si sëñ Tuubaa moo nekkoon magum taalibeem ak sëñ Balla Fall Dieng. Kon ñoom ñëpp ñoom it bokkoon na si relation yi nga xam ne doxoon diggante sëñ Mor Absa ak ñoom.
Macha Allah. Kon xam naa bala ñu dugg ci bis bi muy bisub ngërëm bi ñuy fàttaliku, am na ay ndénkaane yoo xam ne nii doxoon na diggante Serigne Mor Absa ak Serigne Touba. Loolu lan nga nu ci barke mu baaxee?
Jërëjëf. Xam nga bi jumaa Njaareem àggee si 1924, sëñ Touba daa woor sëñ Mor Absa mu ñëw. Mu ne ko dama am ndénkaan lu ma la bëgg a dénk. Dama bëgg nga wutal ko néeg boo xam ne sawara du ko yab, dafa ma fa waxaan woo xam ne max du ko yab, dafa ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko yab. Sëñ Mor Absa ñëw ba fii si mu dëkk si kër gi si Looyeen, tabax fa ñaari néegi ban, defal ko ay werandaay, def benn buntu ba buntu sarale, wut gaala weñ gu mag def ko fa, wut ak fital def ko fa, ñëw ci Sëriñ Tuubaa naka la ma waxoon def naa ko. Sëriñ Tuubaa wax ko ni mu ko defee. Sëriñ Tuubaa naka ak saa Sëriñ Tuubaa daa def fab lam fab jox ko Sëriñ Mor Absa, naka ndénkaan lii ma lay dénk nag du ma la wax boroom, waaye su ko boroom jël si na nga ko jox, te bu ko jox ku dul boroom. Daa nekk ndénkaan lii ma lay jox it su ko boroom day jël si man Sëriñ Tuubaa mi du ma fekk àdduna, yow mii ma ko joxe du la fekk àdduna, waaye da ngay seet si njaboot ga koo xam ne mën na koo yor te am na fulla te mën naa denc secret, nga jox ko ko ànd ak moom di ko saytu. Bi mu wax bi Sëriñ Tuubaa wax loolu Sëriñ Mor Absa, Sëriñ Mor Absa ne ko ah fii si Njaareem day Saali woo fi mag. Mu ne ko ak saa Saali moom mën na ko yor, ndax Sëriñ Mor Absa dafa am doomam ju mag moo tudd Sëriñ Ahmadu Rasul, moo nekk Ndaam. Sëriñ Saali loo mi ñaareelu doomam moo nekk Njaareem. Moo tax mu ne ko fii si Njaareem Saali woo fi mag. Mu ne ko ak saa Saali moom mën na ko yor, soo demee na nga ma ko waxee nii ngeen bàyyi ko ko saytu. Bi sëñ Mor Absa ñëwee si kër gi woo sëñ Saali doomam naka ndénkaan lii de sëñ Tuubaa moo ma ko jox, nee na du ma wax boroom, te bu ko boroom jël si naa ko jox, te bu ma ko jox ku dul boroom. Nee na it su ko boroom dee jël si moom sëñ Tuubaa du ko fekk àdduna, man mii mu ko jaarale samay loxo du ma fekk àdduna. Na ma nag wutal si njaboot gi ku mën a denc secret te am ful la nga jox ko ko. Bi ma ko tuddee sow tur mu ne ma yow mën nga koo yor, kon nag ndénkaan laa ngi nii nan ko bokk di ko yor. Ñu denc ndénkaan loolee foofu ñu ko denc sa Njaareem, fa nga ko defoon tey jii jàkk lañ ko def.
Ba 1927 sëñ bi wàcc ab liggéey. 1943 sëñ Mor Absa wàcc ab liggéey. Sëriñ Saliou Lo yoon dénkaan loolu ba 1968 bi sëñ Abdou Lahad jëlee xalifa gi, si la ñëw njaareem gisante sëñ Saliou, am lu mu ko àbb seen dénkaan loola. Bi mu ko àbbee sëñ Saliou, sëñ Saliou da koo gàntal nag loolu ëmmu ko, mu dem. Sa ëllëg si mu ñëwaat amaat leneen lu mu ko laaj lu bokkut la mu ko laajoon si ndénkaan la. Sëñ Saliou gàntal ko, mu demaat. Sa ñetteel bi nag la ko wax na ko lii ma lay laaj sëñ Tuubaa nee na yaa ko yor, te nee na bu la neexee suñ ñaari jëmm yi mu ñetteel ko. Sëñ Saliou na ko loolu àggu fa, dama doon wóorlu ndax li ma waxoon a tax. Waaye lii nga xam ne denc naa ko lu ëpp 40 at te kenn musu si xam dara, yow boo si xamee dara ba di ko àbbu àbboo si yëf ngay jël si. Daal di fab loolu nekk Sëñ Tuubaa joxoon, jox ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne bi mu jógee si kër gi ak si Tuubaa bi da koy seet ba beneen nodd fajar lay noppi. Si la wax Sëñ Saliou it na ko li nga ma jox ku sa bët dal te fekkul Sëñ Tuubaa defar kenn mënut tee nga dem sawara. Ndax loolu secret bi yoon wi la. Sëñ Saliou na ko man mi ko yor lu ëpp 40 at nag, mu ne ko yow Sëñ Tuubaa dalaa may boppam. Daal di woo Sëñ Mbàkke Jaxate nijaayam mu nekk njaareem, wax ko na ko na bind Sëñ Saliou leetar te sant ko si ndénkaan li ko Sëñ Tuubaa dénkoon mu saytul ko ba dara sikku si. Daal di bind ab leetar si moom su loxo boppam Sëñ Blaat. Moom leetar bi Sëñ Blaat bind nii la ko bind, dafa war asalaamaaleykum yow Sëriñ Saliou Lo, nuyu naa la lool, sant la lool, gërëm la lool, di la xamal ne li nga ma defal kenn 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 ku ma defal lu ko jege amagul ci mboolem ñi yaakaar Sayxul Xaddim. Li nga ma defal kenn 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 ku ma defal lu ko jege amagul ci mboolem ñi yaakaar Sayxul Xaddim. Lii ma wax nag wóor na Yàlla mi dara umpul. Jaamu Yàlla nag Yàlla dafa santaane su ko moromam jaamam defalee lu jar sant mu sant ko bu wér ba mu xam ko. Li nga ma defal moo di ku lëf rawoon lu ko yitteel lool, waaye Yàlla def na faat na ko ba amatul menn pexe mu dul muñ te ànd ak aw tiis wu diis. Nga dabal ko mbooleem la ko rawoon lépp tekk ci loxoom. Li nga ma de li nga ma jox ni mu gën a àdduna ak li ci biiram ni la ma gënale àdduna ak li ci biiram. Lettre boobu ba léegi ma nga si kër ga. Bind ko signé ko wax na wala waxala salika saxidul. Mu teg si ab diir moom Sëñ Blaat mu indiwaat beneen lettre boo xam dafa wax Sëñ Saliou Lo na ko lettre bii ma lay indil day Sëñ Tuubaa moo ma sant ma bind la ko. Sëñ Tuubaa moo ma doon wax mi bind daan na ko lettre bi la mu si bind dafa wax asalaama alal barakati, maa ngi lay nuyu sama nuyoo bopp bu yemul, maa ngi lay nuyoo nuyoo bu yemul ak benn nuyoo, di la jottali loo xam ne doonu ma sa dara dara, dan ma koo digg rek na ma def ko. Loolu moo di Sëñ Tuubaa nee na am nga ngërëmal Yàlla li gën a màgg, am nga ngërëmam, am nga ngërëmal sa waajur wa. Loolu li ko waral mooy lii mu la dénkoon nga saytu ko ba mel na mel. Loolu ci sa leer ba dafa waat si Yàlla ne lii def na wax ji mu wax Yàlla def seede si ne Sëñ Tuubaa moo ko sant. Lettre boobu it ma nga fa ak yeneen yeneen. Kon loolu bokk na ci relation bi nga xam ne na Sëñ Mor Absa ak Sëñ Tuubaa.
Macha Allah Mu nekk lu am solo loo xam ne ni taarix dootu ko fàtte. Ay comme xëy na dañuy daal di jëkkante waxtu rek, dañuy dugg ci bis bi. Wax nga ko léegi ci sa biir wax, mooy bis bi nga xam ne nii ci la Serigne Touba gërëmoon Serigne Mor Absa Lo. Muy bis boo xam ne nii njaboot gi dañ koy fàttaliku di ci barkeelu, waaye di ko ci ñaanaaleel moom itam suñu borom yokk ko ay maqaama ak i teraanga. Kon boo dikkaatee tuuti ci taarixu bis bi, taxawaay bi, organisation bi rek, loolu loo ñuy tënkal.
Waaw, bis bi nag mooy moom noonu la ko waxee, dimanche jooju lay doon, wala nekk jot fan maamu koor, 23 ci novembre bi. Bu ñu xëyee tàmbali na njàngu alxuraan bi bu yàgg ak xasida yi, waaye mu bàggee si bis ba nag moom da fo maam foofu nga xam ne mooy néeg boobu nga xam ne fa lañ dencoon ndénkaan loolu te mu jàkk-jàkk la, dana fa tase jàng fa alxuraan, jàng fa xasida. Bu naajee dañ tàmbale siyaar bi nga xam ne mbokki taalib yi ak kilifa yi dana ñëw di ko siyaare sëriñ bi. Buñ ko yandoo it ba ginnaaw bu jullee ba noppi, am na waxtaan woon war a def diggante sëñ Mor Absa ak sëñ Touba ak sëñ Mor Absa ak ñi mu doon yar. Danañ ko def bu noppee nag si lañuy def cérémonie officielle bi. Ren ji it màggal gi dañ ko tuddee taawu sëñ Mor Absa gi nga xam ne moo ko njëkk wuutu, di sëñ Abdou, sëñ Mouhamadou Rasoul, sëñ Modou Fallo nekk ndaam gu rëy, dëkk nekkoon ndaam gu rëy, nekk la fa. Sëñ Mor Absa mooy ki nga xam ne moo ko njëkk wuutu, moom lan dara jaale màggal gi ngir bëgg gone yi di jàng si moom ak yi ñu xam taxawaay bi nga xam ne sëñ Modou Fallo Amoon na ko si sëñ Mor Absa ak amoon na ko diggante ak sëñ Tuubaa. Mu ren màggal gi moom ñi moom lañ ko dara jaale. Bu ñu defee cérémonie ba noppi it, si guddi gi dañ koy fanaanee jàng bët set. Moustapha Seck bu Thiès moo koy fanaanee jàng bu bët set. Kon daan jàng alxuraan, daan jàng xasida, danañ leeral lenn si diggante sëñ Tuubaa ak sëñ Mor Absa, leeral lenn si diggante sëñ Mor Absa ak mag ñi ma àndaloon. Ci guddi gi ñu fanaanee ko jàng xasida bu bët set. Incha Allah daal noonu lañ ko fas yéene defal.
Lan ngay tëjee seeni kàddu?
Li muy tëjee mooy sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di sant it maanaam kilifa yi nga xam ne moom la ma sëñ Saliou booleel ma ñëw, ràññee sëñ Alaji Bara Lo mi ak sëriñ Moustapha Fall ak sëñ Mara Lo ak sëñ Cheikh Bara Lo mi nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne ñoom la fi sëñ bi jabal ngir ñëw fii ci kër gi, ci télé bi nga xam ne télé bu yoon wi la, di si fàttaliku ak di leeral lenn lu dox diggante sëñ Mor Absa ak sëriñ Touba. Xëy na sëñ Mor Absa sax diggam ak sëñ Touba lépp xajul si benn émission, ndax moom dundam gépp da ko jaxasoon sëñ Touba. Dafa bokkoon si ñi nga xam ne sëñ Touba da doon jaxasoon si mbirum baatin, ak ñi nga xam ne sëñ Touba wóolu woon na leen ci secret, wóolu woon leen ci liggéey, wóolu leen ci leen. Moo tax ay étapes yu bare bare bari dox na diggante sëñ Touba sëñ Mor Absa. Daanaka liñ si mën a wax sax lu néew lañ si ñemee wax, ndax fi mu ko doon sëñ Touba doon liggéey ba mbirum baatin moo doy waar. Moo tax am na si yoo xam ne de su ko wax, waaye ku amul cër la si sëñ bi, ku sëñ bàyyi woon xel la, ndax ndénkaan lii ma la wax nii rek ak li sëñ bi daan wax rek doy na sëkk. Kon ñu xam ne sëñ Mor Absa tolluwaay bi am si sëñ bi ak wóolu gi ko sëñ Tuubaa wóolu, ndax secret bi yoonam mu ko sëñ bi jox wóoloo tax mu jox la ko. Kon ñu ngi woo ñëpp si bis bi, di si woo seex yi, di si woo waa lislaam bépp, di si woo njabootu sëñ Mor Absa gépp fu nu mën a nekk, ñu ngi leen si woo di fas yéene ñu ñëw ànd ak ñun santle sëñ Mor Absa sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi woo ñëpp di wax di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. Jërëjëf Serigne Fallou Leye, di ko jaajëfal ci teewaay gi, waaye di ko jaajëfal ci waxtaan wu tënku wi te bëri ay njariñ lool. Ñu ko doon def ci kenn ci góor yàlla yi, kenn ci cheikh Serigne Touba yi, muy Serigne Mor Absa Lo. Moom nag digganteem ak Serigne bi, njàlbeen gi ba ci ngërëm li ba ci ndenkaane li, yaakaar naa lépp tawfeex la, ni mu ko waxee léegi, moo xam ci zahir moo xam ci baatin.
Sëñ Mor Absa nag kenn la ci jàmbaar yi nga xam ne àndoon na ak Sayxul Xadiim bi sëriñ bi wootee yoonu mooy ci woote bu njëkk ba. Sëriñ Mor Absa nag mi ngi bokk ci askan wu yaatu, askan wu tedd, muy askanu ndaam di askanu gaydeel. Kenn rek moo dox diggam ak gaydeel, muy Xamsatu Lo mi ngi ko jur, ñu gën koo xam ci Masata Anta Misin. Ndax sëñ Mor Absa ku ñuy wax Xamsatu Lo, ñu gën koo xam ci Masata Anta Misin mooy waajuram. Masata Anta Misin moomu gaydeel mooy waajuram. Kon kenn rek moo dox diggam ak gaydeel. Kon cosaanam mooy ndaam gu rëy ci boori Kébémer. Moom nag mi ngi feeñ jamono ci 1862. Suñu borom defal ko tawféex, mu bokk ci doomi soxna yi nga xam ne seen cosaan jaamu yàlla ak liggéey di dunde rek ci leen mas a nekk. Mu feeñ jamono ci diir bu gàtt, suñu boroom def tawféex mu mokkal alxuraan, mboolem xeeti xam-xam yépp it mu jàng ko lu jiitu mi am 20 at. Boobu ni mi ngi woon ak waajuram. Waajuram dafa yoroon daara ju rëy di jàng ak di jàngale, yor daara ju mag yoo xam ne dañ fa daan tase di jàng. Ci 20 atam yooyu nag ci la jeexal mboolem fànni xam-xam yi ba nekk ci waajuram di jàng ak di jàngale, di wut nit ku ko àggale suñu boroom. Ci jamono yooyu mu nekk ndaam nag ci la Sayxul Xadiim woote wooteem bu siiw boobu ci Mbàkke Kajoor. Wax na suñu borom jox na ko ndigalal mu woote, amara ni rabbi bi an usarrixa, sama borom digal na ma naa woote, wéeruwaay nga laa, kaaraangaay laa, ku wéeru si man doo daanu àdduna, doo daanu àllaaxira. Loolee nag ba ko sëñ Mor Absa déggee ci ab noppam, suñu borom defal ko tawféex, mu bokk ci ña nga xam ne jóg nañ tàggu waajuram, jógeen ndaam gu rëy ñëw Mbàkke Kajoor seet si sëñ Tubaa jaayante moom. Mu nekk koo xam ne yàlla defal na ko tawféex nag, ndaxte mbooleem jaar-jaar yi sëñ Tubaa jaar ci sanc yi fekk na ko, ndax ci catal Mbàkke Kajoor bi sëñ bi waajal Mbàkke Kajoor ngir jëw Mbàkke Bawol, ci la ak si jaayante ak sëriñ bi. Fekk na mbooleem xeeti xam-xam yi nag, ni ma la ko waxee, mu xam ko.
Bi mu ñëwee ci sëriñ bi it, sëriñ bi laaj na ko àlluwaam fu mu toll, mu xamal ko naka lépp lu ma ta xam rek xam naa ko, xàll ba ma nekk de xaalima Jaxate kala lan ma fi tëkkaleel, masla moo fa tekkiwul de, bu ko xaali tekkiwul keneen du ko lijjanti. Kon doon na ko woon ab dayaayo xam-xamam ni mu toll, waaye sëriñ bi da koo xam ne li nga fi indi de li muy baax baax, fii nga ko indi moom lu fi ñàkk solo la. Mu xamal ko ne lu fi ñàkk, lu fi am solo mooy lan? Mu ne ko mooy déglu ndi ñu la digal ngay def, di la tere ngay bàyyi. Daal di woo si Ahmadu Ndumbe ne ko fii ku fi bëgg a jariñu ku ne da ngay mel ne si Ahmadu Ndumbe mii rek. Loolu boobu mi ngi koy woo si yoonu muritu, moo yoonu tërbiyewu. Sëñ Mor Absa daal jaayan nangoo moom loola, jaayante ko, teg xam-xam ba ak njàng ma, fas yéene laxasaayu ànd ak sëriñ bi liggéeyal ko, jaayante ak moom. Sëñ Mandumbe nekk jëwriñam si yoon wi, mu ànd ak moom nag sañ fan yooyu la sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, mu ànd ak sëñ bi Mbàkke Bawal sañcu Mbàkke Bawal bi. Kon sëñ Mor Absa fekke na ko. Bi sëñ bi jógee Mbàkke Bawal it di sañc Daaru Salaam, sëñ Mor Absa fekk na ko. Bi mu jógee Daaru Salaam yi sañc Touba, sëñ Mor Absa fekk na. Boo demee si waxtaanu Soxna Fat Ja, mbind moomu bind doon wax ña nga xam ne ñoo àndoon na sëñ Touba di sañc Touba, 17 nit yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi njëkk a dem Touba, sëñ Mor Absa si la bokk. Loolu boo demee si mbindum Soxna Fat Ja da nga ko sa fekk. Kon mu sanc, mu nekk Touba ak moom ba Yàlla dogal Touba googee la am ngërëmal suñu borom. Ndax si 1891 bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñ na jamono, ñu sëñ Touba njëkk a wàccee, lim ba mu njëkk a wàccee jox leen digal ñu dellu ko seeni kër, mbooloo moomee sëñ Mor Absa si la bokk. Ndax xam nga bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñee jamono la woo ñu ëpp sa dong yi, xamal leen na leen ngërëmal Yàlla li ngeen di wut gan gi àndaale na ko su Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, ma ngi gërëm naa leen. Ñenn ñi mu jox leen ndigal ñu delluwaat seeni dëkk, samp fa ay daar di tërbiya ay nit. Ñenn ñi mu soppi seen liggéey si biir Touba, joxaat leen daara, joxaat leen leen lu ñu liggéeyee. Ñooñu mu joxoon ndigal nag wàccee leen ñu delluwaat si seeni kër, sëñ Mor Absa mii sa ñooña la bokk. Mu jógee Touba delluwaat Ndaam gu rëy, kër waajuram, samp kër. Suñ borom def it ba mu àggee rek daal tàmbali am ay taalibe. Ndax sëñ moom saa boo jógee si moom rek lam lay boole sa foo toll xam ne li mu war a def si yow def na ko si yow. Mu daal di seex dellu kër waajuram di kër maamam muy Ndaam kër yi, lu dox diggante Ndaam nag ak Touba. Ndax sëñ Mor Absa jébbalu na ba am 10 at, sëñ Touba soog dem ci géej gi. Wàccee na ko am ay at yu bari, 1891 ba 1895 la sëñ Touba soog dem ci géej gi. Bi mu dem ci géej gi, taalibe yi nga xam ne seex yi nga xam ne booba fekk nañu seex ba am ngërëmal Yàlla, mu boole woon ak maam Cerno Ibra Faati mu nekk seen jëwriñ, nga xam ne li ñuy liggéey ak ndigal li ñuy laaj ci maam Cerno lañ koy laaj. Sëñ Mor Absa moom si ñooñu la bokkoon. Muy def noonu ba sëñ bi dem ci géej gi, mu ànd ak maam Cerno Ibra Faati di liggéey ba ni sëñ Tuubaa ñëwaatee ci réew mi ci 1900, 1902, 1913 mu dem Gànnaar. Bi mu demee Gànnaar it, sëñ Mor Absa dafa wutoon ay jëwriñ yoo xam ne dañuy wut ay xéewal, ay cere lay di ko weer ba mu wow, wut ndawal defar ko ba mu wow, def ko ci ay gaal, daaj ko di ko yennu di jëm Gànnaar di ko yóbbul sëñ bi. Ka nga xam ne moo jiite woon dàngee laxasaa yi daan yóbbu xéewal googu mooy ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Mbàkke. Moom mbokkum sëriñ bi la, waaye sëriñ bi moo ko boole woon ak sëñ Mor Absa. Mooy waajuru sëñ Cheikh Mbàkke mi nga xam ne moo nekkoon daara kaamil Njaareem ji, baayam di sëñ Mouhamadou Mbàkke. Moom la sëñ Mor Absa daan jox xéewal yooyu, mu daan ko yóbbu Gànnaar di jiite délégation bi. Ba tey këram ngi nii ci ginnaaw kër sëñ bi ñoo taqaloo. Muy def noonu di dem di ñëw ba mu àggee nag ci 1905 ci xaama jëg sësin bi Mouhamadou Mbàkke moomu demee Gànnaar yóbbu ndigalal addiya yooyu sëñ Mor Absa joxe woon, la ko sëñ Mor Absa la sëñ Touba wax sëñ Mouhamadou Mbàkke: boo demee si réew ma, nuyu ma Mor bu baax a baax te gërëmal ma ko, te ne ko soxla naa ko soxla soo xam ne day ñëw ñu jàkkaarloo, may wax muy tontu, may wax muy dégg. Si la sëñ Mouhamadou Mbàkke jóge Gànnaar nag daal di ñëw Sénégal, dem Ndaam, wax loolu yóbbante boobu mu wax ko sëñ Mor Absa. Si la sëñ Mor Absa daal di waaj aw waajtaay nag ngir dem Gànnaar fekk fi sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ne, sëñ Mor Absa wax na ne xaama jag sësin 1323 ci gàddaay gi, dëppoo 1800 1900, dëppoo 1905 Si la agsi gànnaar bisub ajjuma di 3 fan ci aw maamu koor, si la sëñ Mor Absa agsi gànnaar gisanteeg sëñ bi. Nee na bi mu gisanteeg sëñ bi, bi mu nuyoog sëñ bi ba noppi, sëñ bi laaj ko njaboot gi, mu wax, mu leeral ko njaboot gépp. Sëñ Tuubaa da koo laaj na ko: "Ñaata at nga am?" Mu ne ko: "Am naa 41 at. Fekk na sëñ Mor Absa bi muy jébbalu sëñ Tuubaa 20 at la amoon ak benn. Nee na sëñ Tuubaa ne ko: "Xanaa kon ndax ànd na 20 at?" Mu ne ko: "Waaw de Mbàkke." Mu ne ko: "Mamar." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Sa boroom day 20 at yi nga ànd ak man di ko liggéey, su boroom nangu na liggéey bi ba nangu waale la 21 at yi nga amoon soog a ñëw si man. Kon 41 yi nga am yépp suñu boroom jéggal na la, nangu na lépp. Daanaka 20 at yi nag ngërëm naa la si ngërëm loo xam ne lépp lu fàddu woon ngërëm lii dana ko tegaat sa loxo, lépp lu nekk sa kanam it ngërëm li dina tax ba nga jot si." Waa koy wax loolu, daal koy wax nag: "Tayabta xalbi ataaba laahu kullaka." Moom sëñ Tuubaa moo bind bayit yooyu jox ko sëñ Mor Absa ginnaaw ngërëm, ndax sëñ Tuubaa lépp lu muy def da si boole, da koy boole seede. Mu ne ko: "Ngërëm naa la gërëm loo xam ne si 20 at yi ñu ànd tàggoowuñ ko, am nga si ngërëm loo xam ne mbooleem 40 at yi nga amoon benn yépp suñu borom nangu na ko, jéggal na la lépp loo si defoon. 21 yi nga xam ne moom nga ànd ak man, suñu borom nangu na ko ba nangu waale 21 yi nga amoon soog a ñëw si man. Kon day mel ne ba nga feeñee jamono léegi mu ci ñoo tàggoo. Tey ngërëm lii ma la gërëm, lépp lu nekk sa kanam ngërëm lii danaa ko dabaatal, lépp lu nekkoon sa ginnaaw ngërëm li danaa ko dabaatal teg ko sa kanam, lépp lu nekk sa kanam yi da nga ci jot." Daal di bind ay bayit jox ko naka: "Tayabta xalbiya ataaba laahu kullaka yaa ahmadu fi haasi dunya wa uxraaka axtaaka yaa xillu kulla suxli mawlaaka wa yasaral jannata firdawsi maswaaka." Moom si gàttal sëñ bi ko xam ne ko seral nga sama xol, teyal nga sama xol, waaye yàlla dana teyal si lépp àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko axtaaka deex na la jox yaa xillu ya sama xarit suñu Mor Absa kulla suxli mawlaaka, lépp loo laaj sa borom nag sa borom dana la ko jox. Waaye nag sàkku naa saa borom wa yasalal jannata firdawsi maswaaka, ñaan naa saa borom àjjana firdawsi mu nekk sa wàccuwaay. Loolu bokk na sa la nga xam ne sëñ bi wax na ko foofa, su xuma ak yeneen wax yoo xam ne mëneesu su koo génnee si ab rajo. Loolu bis boobu nag mu ñetti fan maamu koor yooyu nag, ba mu waxantee moom la mu waxantee moom ak yitte yam yitte woo nag moom wax ko moom nag, si la ko joxaat ndigal mu jógee moom gànnaar, moom sëñ Mor Absa ñëwaat Sénégal. Ñetti fan maamu koor yooyu mooy màggal gi ñu jëf si Looyeen. Moo tax bis boobu nga xam ne sëñ bi wax na ko fa la mu ko wax, defal ko fa la mu ko fa defal, dolli ko si sant gam ko santoon na ko am nga ngërëm yàlla sa Touba, woowaat ko Mbàkke Kajoor si 1891 si la ko woo Touba na ko am nga ngërëm yàlla, wàcce ko. 1905 mu waar ko gànnaar, xamal na ko suñu borom nangu na si lépp. Bis boobu nag mooy màggal gi ñuy màggal si Looyeen, mooy ñetti fan maamu koor. Incha allah si mois de décembre bi di ñëw si lay ñëwaat, si lañ koy fàttalikuwaat. Mu jógewaat nag gànnaar, daal di ñëwaat Ndaam, toog fa ba sëñ bi jógee Jolof, bi sëñ bi jógee gànnaar jëm si Jolof. Bi sëñ bi jëmee gànnaar jëm si Jolof yi, sëñ Mor Absa si boppam la joxoon ndigal mu woo maam Thierno ngir mu tasanteeg moom Ndar. Ñu ñëwee di woo maam Thierno tasanteeg Ndar nag, si doon fekkante ne libéré nañ sëñ bi gànnaar ba ñu tasee moom Ndar, si la joxe maam Thierno ndigal pour ngeen mu dem Jolof sanc fa kër googu nga xam ne mooy Daaru Rahman ak Daaru Xuddoos. Bi sëriñ bi demee Jolof yi nag, sëñ Mor Absa daan jóge Ndaam, nam doon def ay barkeelu di ko yóbbu gànnaar si daa ànd ak sëñ Moodu Mbàkke. Noonu la wute it ay ndaw yoo xam ne ñoo jóge Ndaam di dem Jolof, dafa fekk sëñ Tuubaa di ko jot barkeel yooyu. Ba am na si yoon woo xam ne ba mu àggee Jolof, xasida googu nga xam ne mooy minal àq jàll àq nga xam ne moom la sëñ Tuubaa xasida gam si njëkk bind. Xasida googee sëñ Tuubaa sëñ Mor Absa la ko jox, dafa daa woo maam Cerno mu ñëw, ndax xasida googu 1907 la ko sëñ Tuubaa bind bi mu ñëwee gànnaar, bi mu ñëwee Jolof. Xasida googu mooy dëppoog gën a àdduna si Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Xasida googu bi sëñ Tuubaa bindee dafa wax maam Cerno na ko daan seet ku am kàttan, ku xam ne nit ñi yebuñu ko, mu dugg si biir kër gi, mbooloo mépp nekk si biti, mu won leen xasida ba ñëpp gis ko, ndax képp ku sa bët tege texe nga texe goo xam ne ak texe du si toppati. Muy xasida gi mu njëkk bind, min la àq bi mu njëkk bind. Léegi bi mu ko waxee loolu, sëñ maam Thierno wax ko na ko sëñ Mor Absa de mën na ko, mu ne ko kon jox ko ko, mu jox ko sëñ Mor Absa, mu dugg si biir kër gi, ñëpp génn si biti, mu def ko si ab bant yëkkati ko ba ñëpp gis ko. Parce que ñëpp gisee ba noppi ñu indiwaat xasida gi, maam Thierno ànd ak sëñ Mor Absa ñëw si sëñ Tuubaa nekk ñëpp gis nañ ko.
Si la ko sëñ Touba joxe ndigal nag naka xasida kon na nga ko jox Mamar mu barkeela ko. Fii ne xasida gi sëñ Touba njëkk a bind muy Minal Àq, boo demee si këram gee sa Ndaam Busra ke si Moustapha Lo di doomam, da nga fi xasida googu nga xam ne moom la sëñ Touba njëkk a bind si loxo boppam. Nga xam ne Minal Àq boo gisaat si xasida googu lañ ko bind, lañ ko génnee. Bari na kilifa yu fay dem di ko seeti. Saa boo fa demee si dëkk bu ñuy wax Ndaam Busra, di dëkkub sëñ Mor Absa, nga xam ne doomam lañ ko sancaloon, boo demee xasida gi nii ma la ko waxee da nga ko fa fekk. Loolu it dox na diggante ak sëñ Touba ak sëñ Mor Absa si Jolof. Mu nekk fa ab diir bu yàgg nag, bari na ay barkeelu yu ko fa sëñ Touba jox. Muy dox diggante boobu ba sëñ bi jógee nag Jolof si ndigal suñu boroom jëm si Njaaréem. Ndax xam nga sëñ bi mbir mi day am sababu saay ak sababu baatin bi. Maam ñëw Njaaréem, sëñ bi leeraloon na ko muy raamoo ma siiri ilaa Jurbel daal la sisin law xaa yoonoo sira maa fi sëy ma raamoo fa sëyru moo xalaa man naa suxa wa asan way na xoo li ibxaanu ikraam. Suñu borom moo namm ci sëñ bi mu ñëw Njaaréem noppalu ak xeewal yi mu ko waroon a fay ak yeneen yoo xam ne diggoon na ko Njaaréem, te Njaaréem yëpp la ko mën a jotee. Xëy na loolu waxtaan wi taxu koo jóg, waaye loolu mooy sababu mu ñëw Njaaréem. Bi mu ñëwee Njaaréem yi nag ba si 1912, xam nga sëñ Tuubaa 1912 la ñëw Njaaréem, jël dal fee sa si conseil régional, résidence surveillée foofu la nekk si 1912 ba 1913 mu sanc kër gu mag. Bi mu sancee kër gu mag si 1913, ndax al Lasassine la ñëw Njaaréem, waaye Alsasine la sanc kër gi 1913 boobu. Bi mu sancee kër gi nag si Alsasine nekk 1913 nag, dafa seet ñi nga xam ne da leen di soxla saa su ne, mënut a sore ak ñoom, mu jox leen ndigal ñëw dëkk si ak moom. Ñi nga xam ne nag da leen taamoo ñu dend ak moom ngir saa su ne mu leen di gis, kooku sëñ Mor Absa mii si la bokk. Loolu moo war mu ñëw dëkk si fii, mu dëkk fii si Njaaréem, waaye cosaanam mooy Ndaam. Diirub li sëñ Tuubaa nekk si géej gi mi ngi Ndaam, bi sëñ bi nekkee Gànnaar mi ngi Ndaam, bi nekkee Jolof mi ngi Ndaam. Waaye nag bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem nag te di ko soxla te Ndaam ak fii sori la, daka da ngay fee geneen kër fii si dëkk, da ngay fee si dëkk bi kër ba su ma la soxlaa mën laa daal di gis. Moo waral si ndigalal sëñ mu ñëw sanc fii, mu daa ñëw Njaaréem sanc ko. Mooy mu bokk si jëwriñ yi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko jëwriñ si liggéey jumaa Njaaréem. Ndax bi ñu demee 1917 ba sëñ Tuubaa sanc maam jënd fii jumaa ji nekk, xam nga sëñ bi sanc na kër gi si 1913, waaye boobu fii jumaa ji nekk moomagul ko woon. Waaye si 1917 la ko jënd, def acte dawaan bi sëñ Issa Diène moo ko signé, ñu jëndi tokkooru puloox bi fi nekkoon, tàmbalee def jumaa ji. Li jiitu mi def jumaa ji dafa woote moom sëriñ bi, dafa woo ñeenti jëw, dafa woo sëñ Issa Diène, woo sëñ Mor Absa mii ñuy waxtaane, woo sëñ Balla Fally Dieng, woo sëñ Mandumbe, wax leen ne dafa am ndigalal boroomam taxawal néegub Yàlla fii ci penc mi, te it liggéey bi ñii la bëgg ñu ji, ñoom la bëgg ñu jiite ko. Daal di wax ne lépp luy liggéey bi njiit li mooy sëñ Issa Diène. Dafa bëgg it bokk yi, ay bokki boppam, képp ko xam ne am na lu mu si war a jox addiye ñu si war a jox wala siyaare bi mu si war a jox, naka jaarale si Ahmadu Ndumbe mooy sa jëwriñ. Dongee laxasaay yi, képp koo xam ne am na lu mu si war a jox, naka jaarale si sëñ Mor Absa mooy sa jëwriñ. Daal di wax na nag li sëñ Ndumbe di dajale ak li sëñ Mor Absa di dajale, suñ ko dajalee nañ ko jox sëñ Balla Fally Dieng mu di ko denc, mooy trésorier général bi. Su ko sëñ Issa soxlaa dem fekk jël ko. Kenn ku ne it sëñ Tuubaa daa bind lettre jox la ko, wax ne lii moo la jox ndigal la. Sëñ bi lépp du ko teg ci programme, lépp yi da koo teg ci yoon. Kenn ku ne mu bind lettre wax la lam lay liggéeyloo ci liggéey bi, ba bëgg képp koo gis moo xam ne lii moo la ko sant. Lettre boobu nga xam ne moom la bindoon sëñ Mor Absa ba léegi lettre baa ngi fi, mu daal tan tàmbali liggéey bi rek. Xam nga jumaa ji gas bi mu ngi commencé 17, waaye 18 lañ commencé maam tegu xeer wi. 17 lañ ko commencé gas, waaye 18 lañ teg xeer wi, 11 mars 1918 di wal sasin. Loolu mu nekk ci liggéey booba, ànd ko sëñ Issa Diène ak sëñ Ahmadou Ndumbe ak sëñ Balla Fally Dieng, ba liggéey bi àgg ci 1924. Jumaa ji juróom-benn at ak juróomi weer ak juróom-benn fan lañ ko liggéey. Liggéey bi àgg ci 1924, ñu àndandoo jébbale ceeb ji sëñ bi ba ni ko sëñ bi ubbee. Xëy na loolu du Cheikh maanaam du ko jar ñu ko tudd, waaye kon diirub liñ tàmbali jumaa ji mi ngi ànd ak ñoom ci liggéey boobu ba jébbale sëñ bi liggéey bi. Sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee woon, ngërëm leen si ngërëm leen si gërëm. Ci 1954 boobu nag bi mu jàllee la ko sëriñ bi woolu moom sëñ Mor Absa mu ñëw, mu ne ko dafa am dénkaan loo xam ne dama la ko bëgg a dénk, te dama bëgg Nga wutal ma néeg boo xam ne ni sawara du ko yab, defal ma fa waxande woo xam ne it max du ko yab, defal ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko yab. Léegi bi sëñ Mor Absa ñëwee fii nag, fii jàkka ji nekk tey, sëñ Mor Absa dafay tabax ñaari néeg, ñaari néegi ban, defal ko werandaay wu ko wër, senge ko, def sa gaala weñ gu mag, wut ak fetal teg ko fa, dem ci sëriñ bi wax ko nag la ma doon wutloo wut naa ko, ndax dana ko nag mu wutal néeg boo xam ne max du ko, sawara du ko yab, dafa ma waxande woo xam ne max du ko yab, dafa ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko yab. Moo tax mu tabax néegu ban, senge ko, dafa gaalu weñ, def fa ak fetal, muy loolu li sëñ bi junjoon. Ba mu waxee sëñ bi loola sotti na nag, sëriñ bi jox ndénkaan na ko dafa am lu ma lay dénk loo xam ne duma la wax boroom, waaye saa bu la ko boroom laajee na nga ko jox, waaye bu ko jox ku dul boroom. Li ma lay dénk duma la wax boroom, waaye su la ko boroom laajee na nga ko jox, te bu ko jox ku dul boroom. Daal di ko wax ne lii ma lay jox nag su ko boroom dee jël si du la fekk àdduna, man mii la ko joxe du ma fekk àdduna. Kon da ngay seet si njaboot gi koo wóolu te yaakaar na mën naa denc sekkare te am fulla, nga waxe ko ni nga jaarale ko si moom, waxe ko nii ma la ko waxe. Mu ne ko fii si njaareem day Saaliwu moo fi mag. Mu ne ko ak saa Saaliwu moomee moo ko war a yor. Saaliwu moomee mooy ñaareelu xalifa sëñ Mor Absa, moo yoroon jumaay njaareem ji. Man mii mooy waajuru sama waajuru jigéen. Mu ñëw si mu jël dénkaan loole nag andi ko fii jàkk ji tey ngeen nekk. Loolu mooy sababu jàkk ji. Def fa ndénkaan loolu si 1924, woo sëñ Saliou mu ñëw, mu nga ndénkaan lii sëñ Touba moo ma ko jox. Nee na ma su ko borom dee jël si àdduna du ma fekk, moom du ko fekk. Nee na ma it du ma wax boroom, waaye su ko boroom laajee nan ko ko jox te bu ko jox ku dul boroom. Ñu daal dafa denc 1924 boobu ba sëñ 1927 sëñ Tuubaa wàcc ab liggéey. Bu ñu demee 1943 si la sëñ Mor Absa wàcc ab liggéey. Sëñ Saaliw des fi ak ndenkaan la di ko saytu ba 1968 bi sëñ Fàllu wàccee ab liggéey, si la si Abdou Lahad Mbàkke di ñetteelu xalifa Sayxul Xadiim ñëw fii ci sëñ Saaliw, am lu mu ko àbb si ndenkaan loolee. Sëñ Saaliw xam na ko loolu moom yoru ko, xamu ko. Mu dellu si ñaari yoon ba mu ñëwaat amal leneen ko si àbbaat. Mu ko àbbeewaate it sëñ Saalu gàntal ko na ko loolu de xawma ko. Mu demaat benn bu mu ñëw it am na kilifa yi muy ànd, am na ay kilifa yi muy àndal di fi ñëw. Si yoonu ñettee ba nag la wax sëñ Saalu nag lii ma lay laaj na sëñ Tuubaa si boppam moo wax ne lii ma lay laaj yaa ko yor, moo tax mu ñëw di la ko laaj. Ba mu waxee loolu na la ko sëñ Saalu na ko kon yow abbu sa yëf ngay jël si, ndax loo xam ne denc naa ko 40 at kenn mosu si xam dara, boo ñëwee di si àbbu dara xam naa ne kon si yëf ngay jël si, waaye nag dama doon dëëral ndax la sëñ Tuubaa waxoon bu leen ko jox ku dul borom, daal di koy jox loole. Lettre bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad bind na ko, ay lettre yu baree bari. Lettre boobu mu ko jotee am na lettre yu bari yoo xam ne sëñ Tuubaa bind na ko jox ko sëñ Saalu. Benn lettre bi moom lettre sant la boo xam ne mu ngi jógee sëñ Abdou Lahad jëm si sëñ Saalu. Am na beneen lettre boo xam ne sëñ Abdou Lahad dafa wax ne lettre bi bi ma koy bind sëñ Tuubaa si boppam moo ma doon sax ma di ko bind. Lettre boobu la sëñ Abdou Lahad bind, bi nga xam ne lettre boppam dafa wax ne lettre bi nga xam ne mooy lettre sëñ Abdou Lahad boppam moom dafa wax ne sëñ Saalu nuyu naa lool, gërëm la lool, sant lool, di la xam ne li nga ma defal kenn kenn ku ma defal lu ko jege amagul ci mbooleem yi yaakaar Sayxu Xadiim. Te lii ma wax wóor na Yàlla ma dara umpul. Jaamu Yàlla dafa santaane mu koy moroomam jaam dafa leen lu jar sant, mu sant ko ba mu wér, moo xam ko. Li nga ma defal moo di ku def rawoon lu ko jitteel lool, waaye Yàlla def na faat na ko ba amatul menn pexe mu lu muñ te ànd ak aw tiis wu diis. Nga dabal ko mbooleem li ko rawoon lépp tekk ci loxoom. Li nga ma jox ni mu gën a àdduna ak li si biiram, ni la ma gën a la àdduna ak li si biiram. Wallaahu ala salika saxiid. Lettre bi bu ba léegi mi ngi fii si kër gi ñu yor. Mu bindaat beneen lettre boo xam ne da ko wax ne lettre bii bi ma koy bind doonuma ci dara, Sëñ Tuubaa moom moo digal naa la ko bind. Ndax lettre bi lu mu si bind dafa wax ne asalaamaaleykum lil barakati, maa ngi lay nuyoo nuyoo bu rafet bu sell bu yemul ak benn nuyoo, di la jot loo xam ne doonu ma sa dara, man moo ko digal naa la ko jotale. Loolu moo di lillahi taala akbar wari la walidi wa sayhi. Daal na ko mooy si am nga ngërëmal Yàlla lu màgg, Am nga ngërëmal Seexul Xadiim, am nga ngërëmal sa waajur. Sëñ Tuubaa nee na sant na la ndax maam dénkaan lii ñu la dénkoon ni nga ko war a saytoo, saytoo nga ko ba teg ba jox ko borom. Kon Sëñ Tuubaa nee na am nga ngërëmal liggéey boobu ni nga ko defee ba mat ni mu war a matee, am nga si ngërëmal Yàlla, am nga si ngërëmam, am nga si ngërëmal sa waajur boobu. Loolu lettre boobu ba tey ñu ngi fi, nga xam ne mbindum Sëñ Abdou Lahad ci dox yooyu. Kon dox na diggante Cheikh Abdou Lahad ak Sëriñ Saliou. Kon muy ndénkaan loo xam ne que day wax ne maam constitution yoonu murid dëgg, maam Sëñ Mor Absa moom la ko Sëñ Tuubaa joxoon, mu jox ko doom bi Sëñ Saliou. Loolu ñu gëstu yoonu murid, gëstu waa kër Sëñ Tuubaa yi, xam nañ ne la mu fàgguloon Sëñ Abdou Lahad fii la ko denc loolu ba Sëñ Tuubaa denc ko fii. Loolu moo waral ba ndénkaan la wala demee néeg yooyu ñu bàyyi ko fa. Sëñ Abdou Lahad moo jox woon ndigal leen gannaaw ndénkaan la Sëñ Tuubaa loolu 40 at lañ ko denc fii, moo jox ndigal ñetteelu xalifa Sëñ Mor Absa te Sëñ Mor Abdou Yaasi mu def jàkk, mu def néeg yooyu jàkk, moo war a jàkk ji nekk fii. Boo gisee jàkk ji nekk digg mbedd yi, loolu moo ko waral. Sëñ Mor Absa yi nag moom si gàttal koo xam ne la ku Sëñ Tuubaa wóoru woon la si secret, ku wóoru woon la si baatin, ndax secret ak baatin ak kóolute, maam jëf ci nit def ko jëwriñ, kóolute tax nga def ko jëwriñ. Ñu ngi ko def jëwriñ ci jumaay Njaaréem, kóolute gu mu am si moom moo tax mu def ko. Secret yi ku wóolu ko si secret yi ak baatin moo tax mu am lu ko jiiteel lu mu war a dencal doomam, te booba doomam di tout tànk si sayir, mu mbir mu rëy moo xam ne ndax mbirum Sëñ Tuubaa kenn xamul mu toll. Kon ku mu ko jox di la ko denc loo man 40 at, kon kooku Sëñ Tuubaa am na fi mu ko muy mu ko denc. Bi ci des, boo demee ci téere boobu ñuy wax dikku Cheikh Omar Foutiyou Tall Mbàkke Bawol, xam nga Cheikh Omar Foutiyou li muy gëstu mbirum Seexul Xadiim borom jamono ba leer gi feeñ ko Mbàkke, Cheikh Omar Foutiyou dem na Mbàkke Bawol doon gëstu ba won leen ne leen borom jamono si dëkk bii la war a feeñ jamono muy Seexul Xadiim, booba Sëñ Tuubaa feeñagul jamono. Am na benn téere bu Sëñ Musaa Ka way tudde ko dikku Cheikh Omar Foutiyou Tall Mbàkke Bawol, ngir di wone ne feeñu Seexul Xadiim. Boo demee si téere boobu, boo demee si page 18, da nga fekk li ma lay wax. Sëñ Musaa Ka dafa wax ne Sëñ Mbàkke Buso moo ko wax ne ko Seexul Xadiim waxoon na ko ne ko man day suma boroom daloon na ma si àdduna lëkkum muy 90 at, waaye lëxum laa fi mujj am muy 75. Danaa wàññi sama dundu bopp 15 at, seddale ko ñetti nit, kenn ku ne dinaa la jox 5 at yoo xam ne yaa ma koy féetewal. Boo demee si xasida da nga dëkk mu wax la, moo wax la ñetti nit ñi seddoo des wa, ku ne ci ñoom 5 at la am ci Bamba. Sëñ Mamar Absa ma nekkoon njaareem 5 at la sami di ko yéem. Saaliwu Lo ma yor jumaay njaareem kookaa di bàyyam Cheikh yi dañ ko daa yéem. Sëñ Moodu Mustafaa ak sëñ Masamba ku ne ci ñoom juróom la am ci des wa. Kon ñetti 15 at yi Sëñ Tuubaa di noonu si ak dundam, ñett ñi dëgg seddale, kenn ki mooy sëñ Mamar Absa mi ñuy waxtaan tey, kenn ki mooy ab taam bi sëñ Moodu Mustafaa, kenn ki mooy rakam sëñ Masamba. Kon nag ñooñu sëñ Moodu Mustafaa ak sëñ Masamba ku fa Sëñ Tuubaa dugal am na lu mu def si yow. Te loolu boo demee ci téere boobu page 18 nii ma la ko nekk da nga ko fekk. Kon kooku mooy sëñ Mor Absa, mu bari ay xisa diggam ak sëriñ bi yu bare bari. Bokk na si it sëñ bi waxoon na ko mu wóorlante maam Cerno Ibra Faati, ne ko na ngeen wóorlale yéen, yow yaa maam Cerno ak sëñ Abdourahmaan, ni ngeen wóorlale ndax yéenay bokk seen nganu àjjana. Moo tax sax bi maam Cerno sëñ Daaru Muxti mu jox sëñ Mor suñu digal na nga dem ba jub Daaru Muxti nga sanc fa ab dëkk, bul ñooxu Ceerno waaye bu ko sori. Fi ne boo jëmee Daaru Muxti, boo demee ba jub ko 5 kilomètres, boo xoolee sa gauche da nga gis table bi bind Ndaam Loo. Sëñ Mor Absa moo ko sancoon ngir jegante maam Ceerno. Sëñ Tuubaa dina la wax ne yéen a bokk nganu àjjana, daal di bind jamaxa, daal ni jiin gi mooy Ceerno, miim gi mooy Abdourahman, mooy Mamar Absa, si Mor Absa, xëyin gi mooy Abdourahman, mooy jamaxa. Ñett ñi maam Ceerno, sëñ Mor Absa, sëñ Abdourahman Lo. Sëñ Tuubaa dana na ngeen fasante kóllëre ndax yéen a bokk ak ngan sa àjjana, daal di bind jamaxa, jiin gi mooy Ceerno, miim gi mooy Mor Absa, xëyin gi mooy Abdourahman. Moo tax ban demee ba si waxta waajtaay wa, sëñ maam Ceerno moo njëkk a dem, ndax Sëñ Tuubaa moom la njëkk bind, moo jiitu, moo dem alxames, ajjuma si guddi sëñ Mor Absa dem, talaata sëñ Abdourahman Lo.
Moo tax boo demee si wolof la si Musaa Ka rek dëgg mu lay wax maam Ceerno dem na ba sëriñ Daam, sëriñ mama ak sëriñ Daam ay bis gi, kon ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Loolu yi li Sëriñ Tuubaa waxoon la nga xam ne bari na ay xeese yu dox seen diggante, waaye daanaka xëy na waxtu bi du fi xaj.
Mu ñëwee noon ya di tex texi di ree, naa koy dundul njaboot gi wey danañ dee. Mbakke la daam Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Cheikh Bamba ne su dundan kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko ci jëmmi biiram Yàlla ko am. Mbakke la daam Faati Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Cheikh Bamba noon su dundoon kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko jëmmi biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale, bay bëgga faatu Bamba moo ko jàllale. Mbakke la Seex Moodu ya daali faato, fokka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu. Seex Mustafa Mbakke daldi wopp, Seex Baaram Mbakke wopp bay jodab. Lu mat juróom ñett nelaw fa mbas ma, balaa ba tar na mooma an mbasam ma. Keroog la Cerno masa jooy ci duniya, daldi garante rooga feg yu bon ya. Ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi, jote ñu doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbakke loo ma daan li xaamal Cerno, mool daldi faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno wolu maam Masuugi, ca saate mooy bay Matar Masuugi. Boroomi jinne la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga. Ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, toxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma àlla toxu dem guy ngura, sanci fa ab dëkkam sa xel fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Jox ko fa ay leetar yu ànd ak sirnu, tàggale ko balaa fegal ko sirnu. Ne ko nga sanc fa nu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo. Te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daldi ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu. Jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka. Ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbakke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbakke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoral fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen maam Cerno tudde Xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër ga yette at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew may feewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa koy ay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan nga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa, ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu.
Wa ansiri naa sela denkon Ceerno, ji waxe piiru yàlla na Bamba Ceerno. Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Ceerno yëf ya. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Uzika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi alal kamaali. Nazi fuaadaka anil adraan, takun muqaddaman alal aqraan. Sulla li ixwaanika nasi'a, tanju min albagdaai walfadi'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi, tanju bila taradudin min sulami.
Iza ataka dudil kitaabi, fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka
maa lil muminina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Ceerno fa haqiiqa, booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yësalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murit ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppal Bamba, di jàngale julli teeñu yen ba. Ku weddi laajal aliñang fa baari, la daan ànd ak maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Seex Murtada Mbàkke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal kooka newlem new fa. Jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal, fa Daaru Manaan moo ki ragam yàggal. Alaaji Fallo nga wan fa Mbàkke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki. Dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysata, saata jamaalin moo di jëje naafiw. Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coroog rakam Seex Balla Coro, jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey, moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko Soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, Sëriñ Madu Xari, moo leen xamal sàkk na foori bali. Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan, ma ne su ko lim ko ak si farnaan. Xanaa yëgoo daara ya Cerno sàkkoon, ñuy tari loo dongo ya maa fa nekkoon. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Sëriñ ma Mareema Ibrahima, ñoo daa bindal maam Cerno Ibrahima. Cheikh Modou Ñaan ak Sey Ñaan, Abdou Karim Lo yooya gaaya waane. Sëriñ Mamar Dem ak Sëriñ Mamar Ka ak Soose Njaay xam nañ Sëriñ Musaa Ka. Cheikh Modou Muxtaar Jóob, Sëriñ Mamar Ñang